Nu maam ju baax Cheikh El Khadim nee na man de ku mu neex dëkkal ak ku la neex sañ nga ko, waaye man Xaadimu Rasuul alxuraan rek laa mën a dëkkal. Jaawartu bil furqaani rabbiyal muin malaktu nafsiya wa zahzahtu layin. Nee na alxuraan rek laa dëkkal, ndax yàlla mooy dimbalaate ti moo wax wax ji. Nee na nag sama bakken bii maa ko yilif, lu ma neex man Xaadimu Rasuul lay def, lu ma neexul bakken bi du ko def. Ndax bànneex bi mu fi amoon rendi naa ko. Biñ dajeeg Iblis ne ko waaw noo def ak sëñ Tuubaa, mu ne jaaruma fa, ndax lii rëy nit ñi di sonn nit ñi, oto yu rafet, kër yu rafet, soxna su rafet, xaalis bu bëri, itteelul Xaadimu Rasuul, yàllaa ko itteel. Moo tax jubluwuma ci moom, ndax yilif na bakkan. Ñun ñuy xëccoo jiite réew mi, xëccoo jiite quartier bi, xëccoo jiite daayira yi, xëccoo jiite association yi, xëccoo jiite assemblée ba, xëccoo jiite ca ministre ya, xëccoo jiite ca daara ya. Sëriñ Tuubaa ne baleen maag yàlla ji, ma téye alxuraan muy sama dëkkandoo. Nee na moom laa àndal ba rendi ba bànneexu bakkan yépp. Soo laajee Iblis xamul fu Xaadimu Rasuul ne. Moo tax suma baay, sama xarit, sama maam, sama sëriñ, sëñ Muntaxa Mbàkke waxoon lu am solo Touba. Boo maa nga Touba, maa njaay doos ajjuma la tombeel, ku ko seetaan ni Iran wax na dëgg. Boo maa nga Touba parce que maay def tournage yi foofu. Keroog dafa am lu fa xew. Bi sëñ Muntaxa ñëwee, sëñ Muntaxa ku xam àdduna la, ku xam àdduna la, ku xam àdduna la. Bi mu ñëwee jal-jal ji xaw a bari, mu ne mu jël oto wàññeeku dem jullee ji këram. Li ma ko xamee mooy moo ko wax ca réception ba. Ba ñëwee ci réception bi def ne keroog am na ko ma ne def ci émission Iran, ma ne ko duma ko def mukk, xalaatuma ko, damay topp ci doxalin bi ma fi fekk. Soxna si ca réception ba, sëñ Muntaxa ko baax la, man ba ma koy bëgg du xalifa, loolu ku ma xam-xam nga ko. Man maanaam nangu gi mu nangu xilaafa sëñ Baara, di toog su uuf mbaxanaam def bopp neen, sëñ Sidi Maxtaar ñëw mu toog ci kanamam def bopp neen, wan leen ne li ngeen yor yéene naa leen ko, liggéeyu sëñ Tuubaa la. Looluy bëgg sa kilifa. Bañ ñëwee ca réception ba def ne ah sëñ Sidi Maxtaar a ngi toog, mu ne buñ ma mayee dee ma sànni ci kàddu, ndànk la ko. Ñu ne xalifa bi sëñ Muntaxa daa mel ni yow la, mu ne waaw, boo ma joxee ndigal de ma sànni ci kàddu. Seetal lii ak fi mu toll ti ñu bokk sëñ Tuubaa. Billaahi bi mu doonee xalifa laa jàpp ne nekk ci xalifa yi la, defoo moo ne xalifa la, ndax nangu gu ëpp. Sëñ Sidi Maxtaar ne ko baax na. Man nag sëñ Sidi Maxtaar li ma yéem ci moom, damaa defee daa jàng yoga, du raf, du dàq weñ, du def dara, nii rek dégg rek. Sëñ Sidi Maxtaar, sëñ maam sëñ Muntaxa ne li fi amoon du dara, man maa ko def, maa ñëw mu xat rek ma jël sama oto, xam ne jumaa fa ma dem julli jumaa. Waaye sëñ Tuubaa mënul ne yàlla rendil na ko seytaane, seytaane di dekk di jaare ci Muntaxa, du am mukk. Fii li fi sëñ bu Tuubaa bëgg rek a fi am. Mais loolu bu doon man mu rajaxoo mi, mais dama naan diw la nangam nangam, mi amul solo. Tey jeex na. Ka taxoon loola am mooy président, xam nga moo doon président. Ka taxoon boobu moom mu ngi ci gannaaw xalifa bi, tey mooy xalifa, ñu ngi gise te sëggul. Loolu la doon bañ. Su ca waxoon lu ñaaw baa mu def ko rek, seen gise day lëndëm. Te xam nga gars yi net bi la ñuy génne rek ne ah xalifa bee waxoon lii de. Waaye gis nga ko, yàlla suturaal ko, waxu ca lu ñaaw, defu ca lu ñaaw, daa delloo lépp boppam.
Lépp la yenaat boppam, tuddul président Macky ba léegi, boppam rek la ko yen. Noonu la kilifa di mel. Kooku alxuraan na ko njaboote. Alxuraan moo njaboote Serigne Mountakha, moo njaboote Xaadimu Rasul, moo ko wax ci gémmiñam, moo njaboote Cheikh Al Hadji Malick, moo ko bind, moo ni inna al qur'ana huwa al mizaanu taarifu minhu maa xawayta min al aswaaqi wa sadami. Nee na pour ñu xam ndax bëgg nga Muhammad ak bëgg nga Yàlla, dañuy xool ndax bëgg nga alxuraan. Soo toroxalee ñooñ alxuraan, boo ne bëgg naa ko, ñu ne ah déet. Nit ku ko bëgg fonk kàddoom, te alxuraan waxi Yàlla. Waa sëriñ daar yi gàmmootunu, conférence tunu, amuñu daje diine, laajuñu état dara. Man nag kaccen ma ci, man moom kaccen ma ci ganaaru kenn nenu ma, fayeekuuma fenn, foo ma dégg fayeekuuma, damay defal Yàlla rek.